Ndax moom daana def ay miracle, moom Seydina Muhammad?
Waaw, miracle moom lu fekk na temps bi moo xat, waaye miracle lu mat a waxtaane la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana def ay miracle. Daan gis ci yenn ti bindkat yi, yenn ti borom xam-xam yi, ñu weddi ne Muhammad mosul def benn miracle lu dul Alquran. Te nangu nañu mbirum miracle, nangu nañu miracle, ndax nangul nañ ko yeneen yonent yi, te suñu borom it wax na ko ci Alquran. Lan moo tax kon ñu bëgg a xalaat ne Muhammad mosu koo def? Bien, miracle ndimbal la lu suñu borom di dimbali yonent bi mu yónni. Mu ngi mel ne sa cachet, nga bind lettre def ci sa cachet, sa lépp, jox ko ki nga wóolu, moom lay wane. Mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hadha al abdu fi kulli xabar. Miracle bi dafa mel ne ndax day ànd ak taxaddi, maanaam li ñuy wax défi. Ku ko mën na def, wane ne lii ci Yàlla la jóge, kenn mënu ko, kenn du ko mën a def itam, kenn du ko mën a def. Day ànd ak kon défi, te itam gannaaw miracle bi ki koy indi daf koy gëm, te la muy wax daf koy jëfe, te day doon nit koo xam ne royukaay lay doon, ànd ak nag mu indi miracle boobu. Waaye dañu ne miracle am na yonent boo xam ne bu ko indee it aajo woowu ko, waaye xam nga ne nit ñee tax ñu aajo, ndax am nit ñoo xam ne du ñu gëm lu dul miracle. Foog nga def lu kéemaan lu wane ne Yàlla la yónni. Mooy ki ngay laaj firnde ne président ko yónni, na la wan lu tax nga xam ne président ko yónni. Waaye ñu ne ci misaal, ñett nit dañu ñëw, kenn ku ci nekk ne man day mémoriser naa Alquran, maanaam wattu naa Alquran. Nga laaj leen ku nekk preuve, kii ne la xoolal ijaasa bi, kii jàngale ci réew mi ñëpp xam ko, xam ne ku fa jóge mu bindal la ijaasa, wane na ne wattu nga Alquran, mu ngi nii, nga gis ko, lamb ko sa loxo, xool ko ak sa bët, muy lu wér. Ki ci des nga ne ko yow indil sa preuve, mu ni man non seulement ko wattu Alquran la, ma wàllu laa, boroomi karaama laa. Nga ne ko lu ma ko tegtal, mu daal di fekk doj wu ne woon fii mu def ko or, yet wi mu def ko jaan. Ne la loolu la. Nga ne waaw, yow ñetteel bi, ñi ñëpp def nañu preuve, yow ana sa preuve? Mu ne la man wol ñu wattu Alxuraan, nga indi kaamil bi ma tari ba mu àgg. Ku ci gën a wóorle ñett ñooñu? Ki tari.
Waaw.
Parce que kee mën na sàcc ijaasa jàmbur.
Waaw waaw.
Mën na neex laat def ko, mën na ko imiter. Ki ci des itam mën na fekk na njabar a ngi ci.
Waaw, magicien.
Wala yeneen mo magie mu def ko, mais kee moom mënu ci sikki sàkka. Sidina Muhammad noonu la mel. Moo tax ñu ne aajo woowul preuve lu dul nag ñenn ñoo xam ne mënuñoo gëm lu dul ci preuve. Bu ñu demee ci maanaam kon miracle bi nga wax. Am na ci ulama yu mujj yi nga xam ne subir nañu influence su Occident, wala seen xalaat bënn lool, ñu dindi yenn ti miracle, indi ay lay yoo xam ne dara doyu ci. Par exemple bi ñuy wax naan sallallahu alayhi wa sallam dañu xotti woon dënn bi, xol bi ñu xar ko, dindi ci lu ñuul ko sànni ko. Xalimatu Saadiya miñ ko joxoon mu di ko nàmpal, moom fi moom la loolu xewe. Benn bis yoor yoor ñu dem ci gannaaw kër gi moom beneen moroomam. Waa ji, xale bi jekki-jekki daal di daw ak xiixam: daw leen, daw leen ci Muhammad, sama mbokkum Quraysin ma, nee nga ñaari góor jàpp nañ ko, tëral ko, li nga xotti dënn bi, ña ngay lax-laxee léegi kilem bi, biiram bi ak dënnam bi. Ñu daal di daw dikk, fekk mu toog noonu, fii xaw na taq tuuti suuf, mais mun il était serein, mu dal noonu toog calme mu daan def. Ñu ne ko waaw, lu xew nii? Mu ni man daal bi ñuy sàmm ba mu yàgg, sama mbokk mi ma nga fële, ma nekk fii, ma seen ñaari forme yu weex yu naaw di ñëw, ma defee ne ñaari picc yu mag lañu. Biñ ma jegee ñu daal di wàcc ci suuf. Bi ñu doxee ba jub ma, kenn ki ne moom ndax kii la? Mu ne ko waaw, moom la. Ñu agsi tëral ma ci kaw doj wi, xotti fii, jàpp sama xol, xar ko, génne ci lu ñuul, sànni ko fu sori. Ñu ne Xalima daal di tiit ne xëy na dara mën na ko fee dal, wala ay jinne yooyu, delloo ko ca yaayam. Ci bindkat yi ñenn ñu ne waxoon nañu benn yoon bu ko Xalima yóbbu woon ak beneen yoon, te ñaari yoon rek la ko Xalima yóbbu, kon bii li ñuy wax mënul a nekk. Mënul nekk parce que ci ñoom ñi ngi ko gisee ne yow mu fab sa paaka xotti dënnu nit, xar xolam. Or xamuñu ne symbole rek la. Symbole, gis nga li ñuy wax réalité. Réalité dafa am juróomi degré. Lii am na, mais nan la amee? Juróomi degré yoo xam ne bu ci nekk nangu nañ ne lu am la. Dañu ne al wujudu al hissiyu, al wujudul xayaaliyu, al wujudul maanawiyu, al wujudu shabahiyu ak al wujudul xaqiqiyu. Juróomi réalité yooyu, bu ñu nettalee leen nga jox ko ci benn réalité ci juróom yooyu, doo weddi woo. Mooy Al wujudul xissi yi mooy li nga yëg yow, nga yëg ko yow dong te keneen yëgu ko. Benn nga gis ko wala nga dégg ko, ñeneen ñi ci des gis ko, te loola ñëwul fi yow. Ni ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn julli takkusaan mu kàbbar dal di gis àjjana ci mur bi ci kanamam, mu xool ko ba seqi benn jéego pour wat benn meññet. Mu ne bu ma ci wattoon benn meññet dana doy waa Madina yépp. Mu ne uridat alayya al jannatu fi ardi hadha al haa'iti, wan nañ ma àjjana ci yaatuwaayu mur bi. Kooku ci xis yonent bi, ci gisam ak yëgam la am, waaye mur bi boo ko xoolee dara nekku fi.
Est-ce que waaw waaw.
Kooku mooy réalité boo xam ne xis ci yëg nit ki la. Mu am al xis al wujudul maanawi, loo xam ne ci maanaa rek la. Ni ki tey kër gi, bu ma ngëboon sama loxo ni ne li ma ngëb day ci sama loxo moo ëpp kër gi. Ñu seet ko muy peri jamaa yoo xam ne suñ ko jaayee mën ci liggéey juróomi yoon kër gi. Kooku li ëpp gi mu ëpp kër gi ci maanaa la.
Ci maanaa la.
Waaw, al wujudul maanawi mu ngoog. Dégg nga, al wujudul al shabahi mel na ko tey bu ñu ne yowmal qiyaam dañuy jàpp dee yóbbu ko diggante àjjana ak safara, tër ko rendi. Ñi nga xam ne pour ñoom dee maanaa rek la, amul jëmm, kenn du ko tër ak di ko rendi. Dañu wane ne niroo gi nga xam ne lu amatul niroo na ko lu ñu rendi. Loolu rek lañu leen wan. Kooku mooy niroo al wujudul hissi shabahi. Al wujudul xayaal yi mooy imagination la, loo xam ba noppi nga delloo si image bi nag yow di ko xool. Ni ki sallallahu alayhi wa sallam bi mu naan mu mel ne maa ngi jànloog yonte Yàlla Yunus bi mu génnee ci biiru jën bi ba nekk ci booru géej gi ba naajo gi sax ci di ko keral ba mu wér ba jóg, mu ngi sol abaaye bu wert di tagg suñu borom, montagne yi ak xur yi di ko tontu, suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus. Loolu ba mu amee ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ay téeméeri téeméeri at la, waaye xam gi mu ko xam ba mel ne daf ko fekke woon, moo tax mu ne ka an nii dafa mel na ka man. Kooku mooy al wujudu al xayaali. Li nga xam ne moom la ñu xottee biiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dindi li ñuul ci moom, dañuy wane rek ne amul ci xoolam dara dara loo xam ne sikk la luy dox digganteem ak Yàlla wala luy dox digganteem ak nit ñi ba mu am melo woo xam ne bi dégg nga daañu ko mën a sikk ci moom wala dara lu mën a doon. Ñu wane leen ko noonu.
Moom waaw, continue.
Encore bi ñuy wax naan xar na weer wi.
Waaw, xar na weer.
Lu mel noonu wujudul xissi la. Comme ni mu waxee woon ne wan nañ ma àjjana ci mur bi te keneen mënu koo gis, mais moom gis na ko dëgg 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 ci xissoom. Weer wi ñëpp gis nañu ne mu xare. Alquran dafa wax ne iqtarabati saa'atu wa inshaqqa al-qamaru wa in yaraw aayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu wa ila axiri. Alquran ni mu ko waxee, boo ko seetee siyaaq bi, ñi wane ne amoon na ñoo gën a sukkandiku te ñi ci des lu dul ne mënu la nekk rek la ñuy wax, te mënu la nekk nañ koy séenoo ñoom, loola moo nekkul, bokkul dañoo xamul, bokkul ak na mu nekkee. Yooyu yëpp nekk na. Ak li ñuy wax ne bu daan am na jamono yoo xam ne dafay dox niir yi di ko keral, mais loolu li ñu tuddee irhaas. Yonent yi bala ñu leen a yónni dañ leen di tàmmal suñu borom wan leen ni leen ko xëj ci man ngeen te yëg naa leen te danaa leen charge mission, wuute ngeen ak nit ñi. Bu ko defee nit ñi itam ñiy gis yooyu xam ne kii nit ku nitu kéemaan la, bu ëllëgee ci si biir bu wootee leneen ñu ne ah mën na nekk parce que kii nag li ñu tuddee irhaas, irhaas lañ ko tuddee mooy yooyu le. Kon miracle lu dul yooyu daana ko def sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax ndox mi doon sotti ko ci ay baaraamam, taarix a ko wéral te dafa am ñu ko te ñoom ñiy weddi toog ba mu am 1000 at seen xel lii mënuñu ko comprendre, ñu ne amul, du dara, du lu kenn xam, loolu du xam-xam, dégg nga, du xel.